Maa ngi leen di fay.
Di la laaj li jiitu mooy lu sabab jotaay bi tey.
Li koy sabab mooy bés bu mag bu ñuy waajal ci diggante Siteu ak Papa Sow. Ku ne xam ne ne taxaw na, mais li taxaw ci bitti moom mën nga ne taxawul. Waaw, ndax nag pour mu taxaw dëgg mooy foog mu officiel. Ñëw nañ nag fii nga xam ne mooy CNG pour combat bi ñu régulariser ko. Bu jàllee nag lu la neex def. Xam nga def nañ face à face bu njëkk, CNG ne bu mu amati combat bu ngeen régulariser tul, bu ci kenn def face à face, ñu ànd ci ak ñoom, ndax waxtaan li neex boroom kër te ñoom lañ dénk. Léegi nag ñu bëgg bu ñu fi jógee tey, promoteur bi foofu ñu woo ñu wuy si ko, lu mu ñu def loolu def ko. Loolu moo sabab suñuy jataay tey.
Kon booy boo ñu xel dal ni norme yi tax combat bi taxaw lépp seen côté matal ngeen.
Waaw, xam nga Siteu ba mu ñëwee semaine ba la ñu génn wala bi ci topp, moom ñëw na fi CNG ba renouveler na licence am. Bi ma ñëw indi naa ko. Papa Sow moo desoon ndax écurie bu bees bi mu doon bi mu sos, moom it li ko waroon def na ko ba it licence am nekk na en règle. Loolu moo waral tey ci lañ war a taxaw nag pour mën a promoteur bi jëndoon na licence yàgg na, kon ñi ko séq ñëpp daal nekk nañ en règle. Loolu moo waral tey dañoo pour officialiser combat bi.
Ñu gis ngeen jóg jëm ci bis bu mag. Pape Abdou Fall tëgg ko. Siteu di ndaanaan, mais jël ki nga xam ne moom it mooy ndeyi ndaanaan muy Papa Sow. Jóge ci defet jël mbër mel ni Papa Sow, est-ce que war na ci Siteu?
Waa, xam nga Siteu la ma ko waxoon rek, dara mëntu la yomb ci moom. Mënoo di laaj yenn kase yi ba pare di tànn adversaire. Loolu wax naa ko ak moom biir néeg. Kon li ko war rek mooy yokk dooleem, xam ne dara mënta yomb. Kon mënoo daanu seetaat lu woyof naan moom laa bëgg a bëreel. Et puis beneen bi mooy mënoo soxla Papa Sow, ñëpp bind ngeen ci wax. Mënoo soxla Ama Baldé, yéen ñëpp bind ngeen ci wax ci. Ama Baldé daan Papa Sow, ñu jox la Papa Sow, ñu ne risque la. Kon kay ñu ne bi ngay laaj Ama da ngaa sob. Dégg nga?
Dégg naa la bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Ñëpp ñi def analyse ñu ci bari daan ne Papa Sow ci côté xeex bi moo gën a xeex, xeex bu jaar yoon, moo gën a gaaw, moo gën a vif te moo bëri. Loolu yow en tant que manager am, entraîneur am, loo ci yëg?
Li ma la mën a tënkal mooy jëluñu combat bi pour daanu. Buñ ci xalaatoon daanu duñ ko jël. Xalaat nañu ne dañ cee war a jaar dem witi leneen ba adversaire beneen bi ñu war a jël sax ñu ngi xalaat ak def suñuy jàngat. Waaw, buñ jógee ci combat bi, c'est juste pour won la rek ne la xalaatuñ ci daanu, te buñ gëmutoon ne mën nañ cee génn duñ ci dugg. Donte champion la nag, sportif la, xam nga ku bëre lu jege ay 30 combats, miin nga bés, ndaanaan la, mbër la mu ñëpp respecté. Mais daal combat bi ñun am nañ ci yaakaar bu baax te xalaat nañu ne Yàlla dinañu ci may ndam.
Ku xam Siteu xam ko ci innovation, xam ko ci mën bis, macha Allah. Pape Abdou Fall woote seen ndaje, deuxième ndaje bi di suba, nan ngeen dara dikkee?
Waaw, xam nga nag Siteu moom ñoom sax léegi xale yi tooj ma naan yaay papaay tarkindaa yi, mais li ma la ma xamal moom toujours ay mbiram day bette moom. Xam naa ne daal xam indi na fi doo 100 francs, indi moom lu ne lay indi. Bii nag xaw ma ci lu mu ne nag, pour dire vrai, pour wax dëgg rek. Même daal xam naa ne moom toujours mu créé surprise, moom beneen affaire la, ndax moom lu ko Yàlla defal la, du hasard yéen ngeen tuddee ko le phénomène. Xëy na suba mu indi beneen slogan. Man moom xaw ma xam, mënuma ci dara, xamaguma ci dara daal, waaw.
Père Max, ñu bari na ne Siteu dafa nekk ci tànku Ama lay roy. Ndax wax nga ko léegi sànq, nga ne ki bëre Papa Sow, Papa Sow bëri na ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Léegi ñu ne Siteu adversaire yi Papa Sow jël presque day bëri ak ñoom, rien que pour mën a ubbi bunt bi pour jot ci Ama Baldé. Loolu moom moo tax ci tànk Papa Sow lay jaar.
Waaw, mais xam nga loolu moom xalaatu nit ñi la rek, mais Siteu ku ne xam ne ne mbër la moo xamante ne nii mu daanee Malaw Seras, bu ngeen fàttali ko dem na 2S benn émission ne nañ ko jox Lac Rose, ma ne ko doo ko jël, Lac Rose jamono yi mënoo bëre ak moom. Bi mu jógee ci Zarko daf ne ma Tapha Tine laa jël, ma ne ko kon say mbokk dal ci man. C'est juste pour woon fitam ak moom xalaatam bàyyi fi benn mbër. Ma ne ko yow boo jëlee Tapha Tine say mbokk ci moment bii dafa teel. Kon moo lay wan ne du Ama Baldé rek, Siteu gëm na ne moom mbër mu ne war naa bëre ak yow, moom gëm-gëm boobu la am. Kon royuñu ay Ama Baldé, déedéet, toppuñu ko. Buñ làmb boolee nag dañuy bëre ak moom. Ama champion la, du hasard mu dem di xëccoo ji roi des arènes. Kon kooku ne boo sañoon bëre ak moom ndax dafa bokk ci adversaire yi, loolu rek la, mais du pour topp ko. Mais li wér toor daal, ku ñu làmb boolee rek matukaay yi war a jël yëpp danañ ko jël, di xaar Yàlla may ñu ci ndam. Ndam nag moom suñu borom a ko yor, mais sabablu rek. Même rëbb bi booy rëbb bi da nga yor fetal, yor bal, diir tiire, Yàlla doog a ñëw. Parce que bul tëdd rek naan Yàlla Yàlla bay sa tool, déedéet, no àdduna tëddeewul noonu.
Da ngay sabablu, suñu borom doog a ñëw.
Beneen bi mooy wàllu violence. Ñu bari dañ ko dëkkee ci camp boobu noonu. Ndax gis nañ ni Ka tarkindaay daal.
Camp boobu nan? De gëj nañoo bëri te yaa ngi gis violence.
Non, fa laa bëgg a ñëw, may ma.
Gëj nañoo bëri de te yaa ngi gis violence.
May ma.
Waaw.
Ndax gis nañu sa combat ak Guy gi, seen combat ak Guy gi am na violence. Te bërki Dembo Ndiaye am na combat boo xamante ni combat Alioune Seye 2 ak ki nga xamante ni moom mooy ñàkk jariñu. Est-ce que yéen a ngi éviter loolu noonu?
Question bi ni nga ko tënkee dama ci àndul. Da ngaa jël violence solal nu ko mu mbubb nun sol nun, loolu laay lànk. La ma bëgg a dégg mooy violence bi ci arène bi, te léeg-léeg sa waa kër yi bu ñu bëree dina am comme ni muy amee ci ñeneen ñi. Su boobaa nga xam ne da c'est général. Loolu nag solution la ci ñëpp war a wit, yëf yi ñëpp la, ndax benn bëñ dafa war a fonk te weex. Ñu bëri dañuy dund làmb, mais du ñëpp ko bëgg. Bi violence bi amee ci Alioune Seye ñàkk jariñu, ku ne ngi wax ba sax man boo gisee sortie yi ma def, dama naan nañ fàttaliku AS Pikine bi muy dajee Casa, au moins pour tempérer, ñu xam ne violence bi ci nawetaan yi fépp la am, mais duñ jël làmb ji rek ne violence moo waral sponsor yi daw. Loolu dañuy wax rek, violence am na ba ca assemblée, dañuy xeex ak def lu ne. Nañ bàyyi loolu. Li am solo nag mooy nañ defaraat toogaay bi, xam ne boo ne woon dañuy xeexi kenn du ñëw. Li muy làmb la, sport la, nañ ko rafetal. Tey mbër mi bu la yàqalee sa làmb, xëy suba liggéey, moo xam liggéey bi muy yëngu, yow nga xëy def la entourage bi ñiy entouré xale yi, képp kuy yàq bul nangu mu jege la, ndax làmb nga am, bul nangu ñu yàqal la ko. Loolu conseil la bu ñuy jox ñëpp. Man même bu dul sama waa kër, su ma gisee nit ñi xeex ci tribune dafa am lu ma naqari, ndax man damay dund làmb, dama ko bëgg. Man su ma sañoon benn làmb du yàqu. Bañ naa ko ba ko attaqué làmb ma dal ci sa kaw. Gis nga entrepreneur bi doon defar stade Demba Diop, daanañ ko attaqué ci ay émission ba mujj gi day mujj naan Malick Thiandoum sa kii dafa may attaqué, ndax booba daf ne synthétique bi bu ci mbëri tuusee yàq ci du dem 10 ans. Ma ne ko dañ ko war a nangu jox ko keneen. Contre ma ko, mais c'est juste man ku sànni xeer làmb rek ma dal ci sa kaw, ndax man pour man mbëri dama leen a jaboote, te it na ku ci ne li nga yaakaar ci làmb da nga ko war a am. Man làmb dama ko dund, bu ma sañ ko takk ngemb jariñu. Kon violence bi man maa ko gën a ñaawlu, bu ma sañoon du am. Su làmb jeexee ñuy romb nit ñi di dóor oto yi di këf, sama xol bi day jeex, bugguma mu demee noonu. Stade Iba Mar da nga daan gis cordonnier yi bu làmb amee ñuy tëj, ñuy jëli xeer, te ñooñu làmb ji sax yitteelu leen, làmb ji yëkkatu leen, mais ñiy gàmmoo ñiy raas dem bokkuñu. Loolu la ñuy def ci nawetaan yi, di ko def ci lépp. Kon moo lay wan ne raxas la ñu war a def, rafetalaat mbir mi, yaraat xale yi, ñoo xam ne violence bokkul am ci sport, même réew mi soxlawu ko. Loolu moom dama koy ñaawlu fii.
Père Max, nga Nuyoo.
Waaw.
Sa poulain Siteu, mu nekkoon États-Unis doon def foofu li nga xamante ne moom mooy MMA. Bi ma tasee yow laajte la, nga ne ma li nga xamante ne moom mooy préparation MMA ak làmb du ñu benn. Bu ñëwee fii ñun ñoo koy gérer. Alors mu jóge ci préparation boobu.